Xaaral ma gis. Muy yéen. Nijaay, da nga dul xëy tey?
Binta, nii nga ma yee.
Ah, man kat nijaay daawoo nelaw ba waxtu wi.
Waay.
Man kat damaa gis mus heure bi daaw la fekk ci néeg bi ngay nelaw.
Waaye ti demander rek.
Baal ma.
Waay déedéet, gis nga yow. Seet naa ba seet, waaye xam naa ne ci service woo de.
Ay nijaay.
Ah kañ ni kenn du ko yee nit. Waa forêt ñoo tëj àll bi. Nee nañu bu kenn gor, bu kenn rey benn animaux. Waaw, ndax saison bi la ñu fermé, dañoo aj permis yi.
Loolu dina metti ci ñun di.
Waaw, bu ma kurkuriwul indi rek du ngeen jéem leen. Man daal maay dem rek arrivé donné ngeen maase rek.
Yow la war di.
Ah waa baax na, moo tax tey day di ngeen ko fexee jéem de.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ah maman.
Petit Dia.
Ça va?
Gis nga yow Petit Dia, wuy ma, tu travailles pas.
Waaw.
Lii di liggéeyoo.
Mon père, ngénte waalo waalo laa noonu foofu ma yàggal moo tax ma yàgg.
Man ci laa bokk.
Ah loolu moom dëgg la, maa ngi jégal.
Soo ba léegi ma tëdd di la xaar.
Maa ngi jégal.
Binta, dama indi ma nga kii ba sama garam bu la foncé.
Waaw.
Ah.
Pourtant maa ngi woon ci yow de mon père.
Ah waaye mu rapide.
Dootul amati.
Mu rapide.
Loolu moom dëgg la.
Waaw Binta.
Naam.
Li may def nii, damaa bëgg Petit Dia photo ma. Ma mer yónnee ko Europe, Espagne, Italie ak États-Unis, ndax dañ maa gëj a yónnee.
Gëj nañoo yónnee moom.
Ah.
Yónnee moom gëj.
Léegi nag bu ma photo woo dee nga maa metti nii, bu ko defee ñu xam ni sama nijaay mer na, dinañ ma yónnee. Petit Dia.
Waaw.
Bismillah. Defal ndànk rek.
Mon père, doo defar sa kanam gi tuuti moom mu la photo bu baax.
Eh eh, photo ma.
Mon père, yaa ko su baaxul ma defar.
Photo ma. Dégg nga ni ma def sama kanam concerné wu la.
Mon père, yaa ko su.
C'est tout.
Am problème.
Bien.
Mon père, xanaa kay du nii laa lay photo te doo defar tuuti.
Mais yow, c'est toi qui paye ou c'est moi qui paye? Yaay fay wala maay fay?
Yaay fay.
Da nga sob photool, bul yàq sama concentration waay.
Mi ngi baax na.
Noo ma gisee?
Mon père, photo bi kay amul lu mu fa ñàngeewul. Léegi.
Voilà.
Ñaata pose nga ci bëgg sax yow?
Voilà, trois poses.
Trois poses.
Waaw.
Léegi pose bu nekk 500 la. Ñetti 1500 la. Léegi dama jox avance 750.
Bul eggali. Du ma fay te génnul ma xam ndax position bi ak kanam gi ñaangaay gi génn na. Comme ça je paye. D'accord?
Am problème. Yow sama père nga.
Waaw. Bien.
Léegi suba rek nga jaar studio ba.
Bonne journée.
D'accord.
C'est bien Dia. Binta, noo ma gisee?
Nijaay, gis nga nii.
Maa bëri système.
Waxuma la.